Complexe ak jàpp sa fula. On a été semaine bi ci centre boobu la nga xamee ni CAAD la tudd, nekk Thiaroye. Ay silmaxa fa ne.
Dëgg la Pape, demoon nañ fa ci li nga xamante ne mooy période koor bi, ci lañ leen njëkk a découvrir. Defaroon leen benn émission, def appel, nit ñi dem wuy si leen. Ñoom tamit ñu demandé waat à ce que TFM dellu si fa. Ba ñuy dem nag demuñu loxo neen, am na ay dons yoo xamante ne yóbbul nañ leen ko. Kon du ñu def lu dul xool leen, dellu si waat ci commentaire yi. Ñoom ñooy waa coopérative des aveugles artisans diplômés yu nekk foofu ca Thiaroye.
Yàlla nañ leen sant Yàlla, sant Yàlla ñu may dunda, sant Yàlla nañ leen sant Yàlla.
Centre bi am na côté social. Côté social bi mooy ñii fi nekk, ñii fi la ñu logé, danañu soxla ceeb, danañu soxla diwlin, danañu soxla ndimbal. Yooyu yëpp ñu ngi lancé appel et di profité di lancé appel, di gërëm ñi nga xam ni ñoom ñoo fi dimbali yëpp. Am na ñoo xam bëggu ñuy tudd seen tur, waaye aussi ñi ngi profité di gërëm soxna Ndeye Naar Thiam ci moustiquaires yi nga xam ne yónnee nañu ko, di ko wax ne ko di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal fanam. Di wax ne képp koo xam ne aussi am nga sa ndimbal, na nga ko def fii.
Ñu may dunda.
C'est le plus beau des cadeaux que l'on
Ñëw ngeen fi ci weeru koor bi, fekk centre bi amoon benn melokaan bu mu mel, maanaam ci wàllu ci côté yëpp. Boo leen ko xoolee, gis ngeen ne am na wax dëgg Yàlla bi ngeen fi ñëwee amélioration, ndax bi ñu fi ñëwee léegi am bëri na ñoo xam ne passé ci commande. Ma rapidement rek mu profité gërëm ñi nga xam ne ñëpp commandé woon nañ fi ci ay produits, ku ci mel ni ñu ci mel ni La Rochette ak ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk Parcelles Assainies ak ñëpp ñoo xam ne rek passé nañ fi commande. Vraiment di leen gërëm bu baax, di leen sant. Et leneen li ci
Sant Yàlla, nañ leen sant Yàlla.
Ñu ñëw ci wàllu production bi. Wàllu production bi nag, comme ni ma ko waxee woon, lancé appel bi rek mooy Sénégal amul kenn koo kër goo xam ne boo xëyee di nga menace wala di nga bale. Dañoo bëggoon nag ñi nga xam ñoo nekk ci kër yi ak pouvoir public ñu jàppale centre bi mu soxla, parce que benn buñ ci gémmiñ nag day weex, te fii centre bi mën naa wax le benn la fi ci Sénégal. Kon na ci ñëpp dugal seen loxo. Serpillère yii ay serpillère yoo xam ne ku xëy di nga bale, di nga fobeere entreprise yi yëpp. Su fekkoonte ne par exemple hôpitaux yi nekk passé nañu commande ci ñun, service yi, forces armées passé commande ci ñun, kon silmaxa yi dootuñu wëlbatiku di delluwaat ci mbedd mi di yelwaan. Kon dañuy lancer appel pouvoir public yi pour ñu gën a dugal seen loxo ci centre bi. Li nga xam ne moom lañ fiy defar, ñu mën koo jënd, mën a aussi jàpp ci production bi, jàpp ci liggéey bi ba nga xam ne li silmaxa dootul taxawati ci mbedd mi di tàllal loxoom di yelwaan.
Sant naa la, gërëm naa la, yow Yàlla.
Li muy profité nag, maa ngi wax ne groupe Futurs Médias ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di wax ne nag Pape Cheikh Diallo ñaatam ba nee ko sas naa ko 20 matelas, waaw.
20 matelas. Xanaa ndey naar ma fa dem di sama xarit rek. Ma sasaat ko.
Nga gunge ko.
Mu jox ma, ma joxe. Amin waay, amin waay. Donc ñoom ñu ngi nekk Thiaroye. C'est ça?
Dëgg la Pape, parce que dañ bi ñuy door rubrique bi dañ ne woon à chaque fois bu ñu demee fenn dinañ xool lu mu amélioré wu rek ñu dem wan ko téléspectateurs yi. Looloo taxoon ñu delluwaat fa, évolution yeeg yooyu. Ñoom nag, comme ni ko Ablaye Mbaye waxee, bi ñu sante Yàlla ba pare dañu sant groupe Futurs Médias, sant ñi nga xamante ne bi ñu paree émission bi def nañ fa ay commande comme ni nga ko waxee. Ndey Naar moom bitim réew la ko fekk, waaye tamit dafa jënd ay serpillière.
Amadou Thiam Fatim Sey dafa baax.
Serpillière la commandé yu bari ba pare ni ma yóbbu ko fu la neex. Donc ñu yóbbu ko ci yenn centre yi nga xamante ne xale yu ndaw yi dañ fa nekk, ñi dund ak laago, ñoom ñëpp ñu jox leen ci. Donc c'est des choses yoo xamante ne dañ ko war di renouveler ak yenn sociétés yi, parce que wax na ko, soo xëyee suba teel, nit ku nekk boo xëyee soxla nga serpillière, te serpillière bi moo lay dimbali ngir nga mën a setal. Nit ku nekk également soo xëyee bëgg nga bale, te ñoom yi ñu ciy defar dafa nekk yoo xamante ne te yu mucc ayib la, muy bale yoo xamante ne mën nga ko yore pendant des années du def dara, serpillière yoo xamante ne da nga koy fomper waaye du taq, du def dara, du génnee dara, parce que matière bi ñu koy defaree la moo tax mu Xaw a cher. Mais comme ni ma ko waxoon bi may doog a ñëw, dafa am ñoo xamante ne ñëw nañ fi, suñu mbokk chinois yi, indi yeneen yoo xamante ni moo gën a moins cher, di ko jaay ay 400 ak ay 500. Ñoom bu ñu jaayewul serpillière 800, waaw, bu ñu jaayewul serpillière 800 duñ ci mën a génn. Donc seen production taxawoon ba bi ñu defee appel bi, nit ñi ñëw def ay commande, léegi commencé naa dox, macha Allah. Ba ñu fa demee fekk nañ commande yu bëri, nit ñi ñëw jël si ko, di dem di ñëw. Am na ñoo xamante ne bi ñu paree émission bi woo nañ leen def seen ay commande, mais ba léegi demuñu fa jëli ko. Am na ñoo xamante ne également wax nañ dañoo soxla, ñooñu tamit dañoo bëgg ñu wootewaat comme ni ñu defoon, dem jëli commande yooyu. Am na ci solo. Kon Pape, ñu leen di sant ñoom bu baax a baax, di leen di encourager. Seen credo mooy pour une aide qui aide à se passer de l'aide. Ñoom ci loolu la ñuy dox, loolu la ñuy dimbali wante ci seen ay biir. Donc looloo tax am ñoo xamante ne seeni mbokk ñi ngi dëkk ci biir centre bi. Donc bu ñu dëkkee ci biir centre également, dañu am ay besoins yoo xam ne dañ koy soxla. Nit ñi demuñu fa rek pour jënd ay serpillière, pour jënd ay kii. Day gis kenn koo xam day ñëw taxaw, indil leen ceeb, indil leen dëwlin. Moo tax ñuy sant, comme ni ma ko waxee, Ndey Naar, ndaxte jox na ma li nga xamante ne mooy ay moustiquaire. Ñëpp xam nañ ne période bi dañ koy soxla. Mu jël ko jox ma ci loo xamante ne ni tey ji ba ma ko joxee xaw na yàgg, mais dama ne woon occasion la, naa bàyyi ba fay delluwaat ma dem yóbbu ko. Donc occasion la également ñu sant ko bu baax a baax, ndax li muy def également am na solo, Pape.
Ndimbal dafa baax de, oustaz.
Dëgg la.
Ci jaamu yàlla sax la bokk de. Boo gisee koo xamee ni soxla na ko, nga jàppale ko ci moyen yi nga am. Man gis naa koo xamante ni bu amee tuuti moyen, par exemple, day dem jënd benn beeke, bu rombee ku amee ab laago, mu jox ko ko.
Am problème, dëgg la.
Donc xeetu ndimbal yooyu dafa baax. Teral nit baax na, mais xam fa nga koy tàbbal a gën.
Moo gën, alaaj Pap. Wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Yàlla nee na na ngeen dimbalante ci mbaax.
Ñun de war nañ ñoo dimbalee climatiseur bu baax.
Waaw.
Ngir yàlla ñun di upp rek.
Non, dafa fay rek, dafa paan fan yi xam na.
Fay ah, jarul defar, oustaz, yow nit ku baax nga.
Oustaz dafa baax.
Comme ñoom woon nañu réparateur bi mu réparé ba sonn, yàlla nañu yàlla may ku baax ku ñu may climatiseur bu baax bu méngoo ak fii.
Mbaa armoire yi.
Waaw, lii dafa mel ni lii climatiseur u nekk la. Ñu ngi bëgg a dee, yàlla baax na, mais dimbal daal baax na.
Mais est-ce que directeur yëg na ko? Dégg nga, yëg ko.
Yëgagu ko xam
Yàlla nee na na ngeen dimbalante, alaaj Pap, ci mbaax.
Wallahi wallahi.
Dëgg la.
Wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Na ngeen dimbalante ci mbaax. Mooy li nga wax léegi, da nga ko wax bu bref noonu, mais daf ma tuuse. Mooy sa xarit bi nga xam ni day jënd benn beeki doxantoog moom
Ah
Dëgg la, da ko wax mu ndaw, mais lu am solo la.
parce que dafay am solo.
oui oui oui.
Lu am solo la, parce que mu leer la ne kii daf ko soxla,
Adja Ngoma Thiam.
Waaw, tàngoor.
Adja Ngoma Thiam.
nga yëkkati ko rek ñoo jox ko pare romb dem sa yoon. Am na ñu bëri ñu koy def nag, parce que tey jii ñu bëri da ngay gis ne damay
Oui oui.
Waaw.
toog ñu jékki-jékki woo ma, bu ko wax télévision, boole naa la ak diw, jëlal loolu nga yóbbul ma fële.
Ouais. Lii laa bëgg a def.
Bu ma ko yóbboo ba pare, feuille boobu ma nit ñi di jox moom laa lay yóbbante, nit ñi delloo la ko.
Wallahi. Ouais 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 ouais.
Donc bu mu ko wax télévision. Donc li mu wax nii dafa am solo, lu ndaw la, benn action bu ndaw la, mais
Wallaahi.
Jarta xeeb,
Mi ngi
dafa am solo, jarul
jarta xeeb.
noonu, mi ngi noonu.
xeeb.
Waaw, dimbalante ñi borom alal yi, alaaj Pap, nañu dimbali ñi amul.
Ñaata waay laago ngay romb?
Dëgg la,
Imaginer suñu borom teral la, nga commandé benn chaise roulante,
dëgg la.
Waaw.
def ko sa maal, boo rombee nit ki rek jox ko ko, ne ko am toog ci.
Gis nga ñoom Soodo
Waaw, mi ngi noonu.
Yàlla boo ko fob yëkkati ko teg ko ci bu bees.
Buso ñii ngay wax, ñoom Soodo Buso ñii ngay wax, Soodo Buso sa xarit bii ngay wax, lim ciy dox te bëggul sax ndeysaan ku ko tudd indirectement.
Loolu xol bi day sedd, bu la ñaanalee moom du baax ci yow sax. Ouais.
Soro dafa baax.
Voilà, bu ko déggee rek danaan ma ah doom nday, am na kenn koo xamante ne de soxla na lii, soxla la nii, waaye jarul wax télé.
Il faut le faire. Ouais.
Mais lu baax ku koy def da nga koy def pour ñu wax ko, ndax ñi toog bëgg am bëgg koo def te xamuñu fu ñuy jaar pour def ko. Voilà, loolu dafa am solo.
Mais affaire serpillière yi, je vais juste en rebondir pour wax ne que am na ay sociétés yi nga xamante ni ñi ngi fi di def ci affaire nettoyage.
Bien sûr, dañ koy soxla.
Oui, nañ ko commandé.
Donc il faut ñu yëngu. Ku ci mel ni madame Berthe Fall, moom mooy moom nickel. Donc je pense que li muy jënd ci serpillière bari na. Te bu nekkoon am na benn lot boo xamante ni dina ko jagleel ñi nga xamante ñoom ñoo nekk même INEFJA, je pense que na dañ koy def également.
INEFJA, dëgg la.
Ah ouais.
C'est aussi important, loolu bokk ci seen RSE, seen responsabilité sociétale d'entreprise. Donc nañ ciy gën a bàyyi xel société yi am wàllum nettoyage, mu nekk nickel wala beneen société, ñu dimbali xale yi daal, parce que seen serpillière yi quand même baax na. Man mus naa si jënd, mais vraiment macha Allah, baax na, qualité la.
Dafa baax, mooy yi ma fi maye woon si koor gi, mais dafa baax, du takk du def dara.
Donc nañ dimbali xale yi daal.
Oustaz, loolu ci jaamu yàlla la bokk.
Ci jaamu yàlla la bokk, alaaj Pap, dimbalante ci jaamu yàlla la bokk, rawatina li ñu naan, dégg nga waykat bi nee na sax laago laago du wees. Am na ci ñoo xam ne moom la ñu judduwaale, waaye fier ci lool ndax natt bu leen borom bi subhanahu wa taala teg.
Laago du wees.
Dëgg la,
Yàlla am na ñoo xam ni jox na leen ñaari bët, am na ñoo xam ni joxu leen ay tànk, ñii am nañu ay tànk mais amuñu ay bët.
dëgg la.
Ne nu ne la yàlla bindee doomu aadama, mais yàlla ba muy wax dafa, parce que yàlla moo bind waaye yemalewul. Yàlla moo bind waaye yemalewul. Waaye li tax yàlla bindee noonu doomu aadama yi, kii mu def la lii, kii mu def la lii, kii mu def la lii, moom borom bi subhanahu wa taala moo ko xam. Moo tax Moom rek moo ko xam, moom Yàlla.
Moom rek a xam.
Moo tax Yàlla ni ñi am nañu dimbali ñi amul.
Dëgg la.
Ñu def ab tadaamun. Tadaamun mooy alaaj pap, mooy tampon, comme ni ñaatam def. Tampon boobu ñu ni ab tadaamun lawnun mina taawuni, melo la ci dimbalante. Waaw, tampon googu ñu war a tampon, kii indi dërëm, kii indi ñaar dërëm, kii indi ñetti dërëm, ñu boole ko, xool ñi ko soxla, ñu dem yóbbul leen ko.
Ñu boole.
Alaaj pap, loolu ndax alxalqu kulluhum ayaalullahi, mbindeef yëpp njabootu Yàlla lañu. Wax naa la barki démb ne ki ci Yàlla gën a bëgg mooy ki amal nit ñi njëriñ. Ki amal nit ñi njëriñ, kooku la borom bi subhanahu wa taala gën a bëgg ci nit ñi. Te Yàlla nee na nit ñi boo leen amalee njëriñ, man Yàlla ma saxal la fi, li nga bëgg ma defal la ko.
Dëgg la.
Waaye nga yor sa alal, war a dimbali nit di korkoral ak bay bayal, nga jékki-jékki ñu gas ba mu xóot ne la yomb ci biir, nga bàyyi ko fi ñu koy fawee, mbon gu ñu ci def dina la fekk ci sa biir bàmmeel. Te it nit dafay jiital biir bàmmeelam. Am na ci loo xam ne sarax la. Yàlla nee na booy saraxee nag, xoolal la nga gën a bëgg nga saraxe ko. Nga ubbi sa armoire, xool ña benn yére boo xam ne am na juróom-ñaari xotteeku xotteeku, yére
Dëgg la.
Nga bëgg ko may.
ba nëpp, nga bëgg koo ne xaaral ma saraxe ko, xaaral ma mayee ko, nga yëg nga ñàkk yëg, Yàlla dañ na ci yow. Nga romb yalwaankat, lamb 5000 romb ko, romb 1000, 2000 romb, romb 1000 francs, romb 100 francs, romb fukki dërëm, romb juróom, ñëw ba ci ñaar dërëm, génn saraxe, nga yëg nga ñàkk yëg, Yàlla dañ na ci yow.
Dëgg la ci mbete besel ni mu neyee ay fukki dërëm rek lay saraxe.
Waaw waaw
Am Yàlla jox la. Li ñu manqué fukki dërëm rek.
waaw, booy saraxe, booy dimbali, waaw, da ngay waaw, da ngay dimbali,
Bu bëree ba bëri fanweer ñetti fukki dërëm ni ma amee naqar.
Waaw.
baal ko bisale, dégg nga, xoola, da ngay dimbali, da ngay dimbali, ah,
Non, du ma ko tontu ba.
Ki dafa nay waay.
booy dimbali waate, da ngay dimbali nit, dimbalee ko la mu soxla.
Waaw.
Rawatina koo xam ne ma ngay góorgóorlu ci kéemtalaayal kattanam, xel mi ko Yàlla jox, ma ngay liggéey pour defal ay sartière.
La yenn saa yi nga bett nit jox ko 1000 francs wala
Waaw,
Dëgg la.
2000 boo xam ne la mu koy fajal bés boobu, yow sax mënoo ko comprendre.
mi ngi noonu.
Da nga koy xeeb, mais mu nekk lu rëy ci moom.
Waaw,
Pape, ñu ci profito di encourager bu baax a baax fondation Madiodio Gningue bi nga xamante ne ñu ngi def don de sang le 29 bi incha allah ca Parcelles Assainies, donc ca Géejawaay laay wax sax. Donc Adja moo ma yóbbante loolu. Donc ñoom tamit ñu ngi leen di encourager ndax loolu dafa baax ci askan wi, dañ koy soxla.
Voilà.
barakallah.
Donc sarax daal am na solo. Mun nga ko jàppee sarax comme mun nga ko jàppee ndimbal.
Am na solo.
Boo ci mënti def rek di nga am fayu yàlla.
Boo ci def baax na, alaaj Pape, di nga am fayu Yàlla, muy compte boo xam ne mu ngi lay jiitu si biir bàmmeel, mais aaraale la, aaraal sa njaboot.
Dëgg la.
Yonent bi nee na musiba bu naree ñëw toll ni montagne, nga génne sarax, mu gën a woyof mbaxana, mu gën a woyof mbaxana.
Macha allah, macha allah. Ah,
Ban sarax moo gën a baax?
Waaw,
yëpp baax na.
Yëpp baax.
yëpp sarax boo waaw, day sànq sarax, day fanq ajam seen.
Sarax day fànk. Dégg naa day fànk dee. Dégg
Mais dafa am jour
Waaw, lépp, waaw.
naa day fànk sax ay feebar.
spécial. Dafa am jour, ay jour.
Déedéet, amul jour spécial. Bis bu ne boo mënee génne sarax, bis bu ne nga génne ko. Bis bi la ñuy saraxee, bis bi la ñuy saraxee, bis bu ne boo mënee saraxee nga saraxee, ndax
Suba ak ngoon nag, parce que
Parce que ndimbal la en fait.
ndimbal la, am na ko ko soxla.
Ndimbal la.
des fois tamit waa nga dégg ñu naan suba si saraxe suba teel moo gën.
Waaw, sarax suba teel moo gën, parce que ki yeewu amul ndékki kay nga jox ko 2000, wax dëgg Yàlla asëñ Mamour,
Dëgg la.
Waaye nit ku dëkk fenn tamit muy taw, buggul ku ko wax de, nga bettee ko tabax ba mu rafet, defal ko télévision, defal ko ba mu fees,
ah.
Oui, mbetteel balaa neex doon suba teel.
nga dugal ko ci biir.
C'est ça,
Teel.
Waaw.
c'est ça.
Moom mi laay waxal, dégg nga, ma ngay jaxase wax ji.
Ah oui, man ngay waxal. Oui, tous pour un bi.
Moo la ko gën a xam.
Ouais,
Dégg nga, di def
Waaw, wax ci kay, wax
c'est ça.
lu baax te bëggoo ku ko tudd.
ci kay pour ñu baax ñi ñëw.
Mais
Dama ko arrêté ndax ñàkk moyen.
Nañu baax ñi ñëw, na moyen yi
Wax ci kay.
boobu it
ñëw.
Wax ci kay, wax ci ca kaw.
Parce que loolu oustaz, suñu premier numéro bi ñu ko njëkkee defee, gis nga jooyu maire boobu, jooyu maire boobu ñëpp la jooyloo ci àdduna, te loolu dafa am solo.
Kalaajo mu baax mi ak ñooñu woo leen. Oui, on va reprendre ça bu soobee Yàlla.
Donc na ci nit ñi jàpp mu dellu si.
Dafay dellu si, dafay dellu si, dafay dellu si. Émission bi Kalaajo laa ko tuddee sax, wax ko ko.
am na sama benn waay bu dëkk benn tilmax la, ma nga dëkk ca
Wala ñun ñu tabax fa, ñun nga
Ayca,
Rosso Sénégal,
indi ñu ñuy jël
ayca.
ma nga dëkk ca Rosso
Te nga xaa tuddee Diène
ay xeer
Sénégal, Mauritanie la.
Marcel.
Moom itam këram day taw rek, day taw rek.
Ku baax léegi cité.
Nee na bu tawee day génn ci biti, nee na biir néegam day inondé.
boole ko ay mu dem. Waaw,
Ndeysaan, silmaxa la, ma nga dëkk ca Rosso Sénégal.
Wallahi.
dëgg la,
Mun ma waxal ma ko Pape Cheikh, ma ne
Dinañ fa dem. Xam nga man damaa mun a tooñ. Am na benn maire buñ ma indil ndeysaan, mu jógee Mbour, maire bi silmaxa la. Moom fi mu dëkkee kii bi ndox bi day dugg ci biir bu tawee, te fa la nekk ak njabootam.
day dugg ci biir.
Mais ma ne ko mais léegi maire su ma la ko defaree noo koy gisee?
Ndeysaan, ndeysaan,
ndeysaan, ndeysaan. Waaye da koy yëg, alaaj Pape.
Ci tooñ. Waaw.
Tam na ñoom du ñu gis, mais bëtu leer la ñu am.
da koy yëg.
Wallaahi.
Dañoo bëgg sax ku leen di
Waaw,
Et puis xol xol
tooñ ci yooyu.
bëtu man
xol xol mooy gis. Ouais.
Dañuy bëgg ku leen di tooñ
Pape dana ko yëg,
Dëgg la de, dëgg la de,
ci yooyu.
da koy yëg, da koy gis.
Xam nga centre bi des fois damay dem tonton Saliou, dama naan tëll rek, bu ma ñëwee rek mun ma ah sama doom tey sañ-sañ nga. Xam nga tey du ma fa nekk na, parce que dañ koy tooñee seen bopp, ñoom dañuy dem ba dafa bokk ci seen ak dund.
dëgg la de. Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Maa ngi ñaan daal, alaaj Pape, milliardaires yi ma gis ku la, maa ngi ñaan ku la financé 30 milliards.
Am solo.
Ay waay, amin
Incha allah.
Amin.
waay, amin
Min waay,
Ne la alaaj Pape, 30 milliards yooyu xam naa doo ko denc.
waay.
bu boobaa nag ma woo ma jël xeer.
Dinaa ci jël de.
Bu si jël dara nag.
Ay pap
Naa ci jël aslëf
Waaw,
Mbaadu.
ndax maa ko gën a yeeyoo.
bu ko defee nga dimbali nit
cas social
Waa cas social.
ñëpp, ñëpp am jàmm. Réew mi yàlla na ñëpp am jàmm, yàlla bu
Amin, amin waay, amin,
amin waay, amin
kenn am naqar, yàlla bu kenn
amin,
amin waay, amin, allahuma
jaaxle, yàlla
amin, amin,
Amin,
na ñëpp am sutura
amin,
allahuma amin, amin
ci daraja Seydina
amin,
waay, surtout
Muhammad.
amin, amin.
sutura, surtout
Waaw, yàlla may
Waaw,
sutura oustaz, allahuma amin.
ñu, yàlla may ñu sutura.
amin, amin yaa rabbi.
Moo tax Pape Niang mu am fit mi moo ni woon sa rafetaay ak sa jekkaay ak ni nga yiwee. Ma ne ko mais Pape sa woy wi yàgg na, mais ki nga ne dafa taaru noo ko gisee?
Waa ki ne maquillage bi nag,
Ay Pape Niang yaa am fit.
Waa borom maquillage bi.
borom maquillage bi nag.
Ah.
Ale
Ale.
Ale waa.
Ala jee de.
Dieng, ku la maquillage lay laajte, xaw ma nu mu gisee maquillage bi.
Ku la faa.
Pape Kobar benn jànkat la. Pape Kobar daf bu ñu dajee rek mu xool ma: oh, sa bëla bi rafet na.
Wallaay.
Fekk ma ne ko: Pape, sol ma bëla de. Mun ma: oh, da nga ko cuub kon.
Solo bu la kay. Ablaye Mbaye noonu laa ko lakkale woon
Ablaye Mbaye, waaw.
Solo la ñëpp
Ndeysaan.
ndeysaan, mu ngi ci dëgg.
billaay.
Yenn saa yi ma ne ko bàyyi gel yi ngay doxaan. Ablaye Mbaye rek leen mu ne ma dañoo rafet te kenn mënu leen jeexal.
Man premier jour ba ma nuyoo RFM, dama nuyu, mu ne ma: non, sa teint bi set na. Man ko ku leen ne dama xees, mu ne dama ko sentir.
Wallahi.
Macha Allah.
Ndeysaan, yal na Yàlla yërëm ko.
Wallaay.
Wallahi, amin amin
Amiin waay.
Yal na Yàlla yërëm ko, barke yonent bi.
amin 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 Oustaz.
Ndeysaan.
Ñu ngi nuyu Sam Mbuub tamit, moom tamit jànkat boobu nga xam ne moom tamit Yàlla dafa muur ay bëtam,
Waaw, Sam.
Aka mën a woy nag.
waaye noonu la ci fiéré moom tamit.
Wallahi wallahi.
Waaw, ba pare coonoom ak gëstoom nga xool mbooleem jànkat yi man li macha Allah, Yàlla bu ko cat jàpp.
Dafa décomplexé jàpp fu lam.
Li muy sonnee pour mokkal, kenn du ko sonnee pour mokkal. Waaw, moom itamit fa tabarakallah, xaaj Sam nu ngi koy nuyu baax. Yàlla am lu mu ko ci may moom itam.
C'est seddo la de.
Waaw, moo tax nit tamit bu la Yàlla tegee nattu, bul toog, na nga góorgóorlu.
Nangul nangul nangul
Effectivement.
Waaw, nangul te góorgóorlu, te nangul te góorgóorlu, yal na ko Yàlla barkeel.
nangul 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 nangul.
Amiin yaa rabbi.
Waaw.
Maa ngi may wax ni mën nañu déglu tuuti Ablaye Mbaye. Ay ca soo bëggee yaay màgg naa la waxoon, ñun ñu ngi koy xalaat tey.
Le sens des valeurs et de la vertu, le respect des anciens.
Jam jaalu mi ci jaaji ma samba ndeene faal, yow yaay man màgg naa. Julli nga fajar ñaan Yàlla ma tekki, yaay màgg naa. Julli nga suba ñaan Yàlla ma màgg, yaay màgg naa. Maam gërëm na la ma jot ci yow yaay, yaay màgg naa. Yow yaay man sa doom mali way di la wax ne tey màgg naa. Jëm jàllu mi ci jaaj ma samba ndeene fa, yow yaay sa doom màgg na. Yow yaay man sa doom ma màgg, fas yéene waxtaan ak yow tey yaay. Àdduna nga may dégloo, Sénégal nga may dégloo, tey ma bàkk sama yaay. Julit mooy xam na tooy, waaye biir baa koy nangoo. Am nga 9 weer ci sa biir yi nawle, di ñaan Yàlla doom bu góor mu may la ko, mu ñëw ak laa goom nga nangu yaay, yaay julit biir faal. Yow yaay bul sëgg, sigil nga xool àdduna yi, man sa doom ñëwuma sama benn nawle. Li ma manqué mooy mënuma gis sa kanam. Jigéenu Badara Faal, yow yaay ba jëmbay nga bokkal yaay, yaayu Alin, yaayu Awa, yaay boy ko fi gënul gënu la. Yaay man sa doom mama ga di la wax nga bañ ma fàtte ci ñaan yaay. Baay dey demba mi ci
Mbaye moom nag jàpp na fulam décomplexé ba dem. 2017 la woon, 9 janvier, mu ngi amoon 35 ans. Tey ci li ñaatam indi ñi ubbi woon parenthèse doon ko fàttaliku. Tey ñaanal ñëpp jàmm. 9 heures.